Àjjuma dafa xaw a diis parce Que procureur bi d'habitude
Dañuy teel a wàcc sax.
Waaw, day teel a wàcc.
Day wàcc nii 13h, dem julli ji jumaa.
Day teel a wàcc, waaw.
Bu jullee jumaa, parfois yoon bi day xat, day teel a ñibbi. Donc parfois lundi nga koy gis.
Mën na ne.
Waaw, léegi comme moom nag moom ah.
Xadara.
Xadara, wax nga dëgg, bu fekkee taalibe Seex la, day dem xadara jumaa. Léegi moom moo wax, nee na wax bu jotee moom dina wax ay tur, parce que moom certifié que ne am na ay tur yoo xam ne xam na leen, te ci alxuraanu karim la waat, te timis la julli pare doo ko def émission bi. Léegi bu demee cybercriminalité, bu ko adjudant yi toogee teg ko, xam nga ñoom ku ñu bu la laajee di nga wax. Bu fekkee ne wax na tur yi ba ñu xam ne dëgg rek, dañ koy bàyyi mu dem.
Ah d'accord.
Bu fekkee nag leneen amul, ñu mandat dépôt ko. Ñaar yooyu moo ci am.
Lenn rek moo si garaaw si li mu wax.
Ay procureur tudd daal.
Mooy accusation yi mu porté ci magistrat yi. Les magistrats mënoo porté ci ñoom, dañoo am immunité. Les magistrats dañu dafa ñoom ci ni ñu leen formé, ni ñu leen tabaxee, dañu xaw a ute ak ñun ba mënoo porter ay accusations gratuites nii jëmale ko ci ñoom. L'objet de cette convocation là, li mu gën a viser mooy accusation. Am na ay magistrats yu ma woo ci parquet bi. Ça c'est extrêmement grave.
Waa parquet, waaw.
Te Ismaïla Madior Fall toogoon ne man it am naa ay magistrats ci biir tribunal bi yoo xam ne par courtoisie dañu may woo. Ça c'est très grave. Moo tax ma ne la Ismaïla Madior Fall mën na am DPAC, Moustapha Diop mën na am DPAC, moom mii bu demee mën na bañ a ñibbi.
Te sursis.
Et ça c'est des faits extrêmement extrêmement.
Sursis.
DPAC mooy détenu pour autre cause, comme nga sàcc bidon bi, ñu yóbbu la prison, tëj la 2 jours.
Ñu jàppee la kaas.
Ñu jàppee la kaas bi.
Jàppaat beneen, waaw.
Waaw, mooy détenu pour autre cause.
Te Ibrahima Sall, sursis bi mu amoon 27.
Te moom mii doguma la sax, dafa war a yërëm ay mbokkam, parce que benn rakam sama classe militaire la.
Ku baax la.
Seen fans la, waaw kay.
Ku baax la, dañuy déggante.
Xoolal, dañ may woo, yaayam day jooy, seen waa kër, barki Seydina Mohamed, télé laa ñi ngi may seetaan, rakam day seetaan émission bi.
Rakkam moom ku baax la.
Suñ ko jàppee, seen waa kër dañuy jooye jooye. Moom na yërëm yaayam ak papam, waa ji yërëm ay frère am.
Waa kër yi ñun rek la ñuy topp.
Waaw, yërëm seen waa kër. Frère rakam boobu dafa baax.
Sursis bi mu amoon le
Militaire la, waaw.
Dafay ku correct la.
Waaw, booy bu correct. Booy bu
Sursis bi mu amoon le 27 janvier. Su toogaatoon fii ak 4 jours rek sursis bi jeex, waaye jeexagul fi mu ne.
Waaw, jeexagul te boo
Te daa war a delluwaat, te sursis la nekk ba tey.
Purger peine ba pare doo
Waaw, daa waroon xaar fi mu ne, bu mataatoon 4 jours après rek sursis bi jàll, mais 4 mois yi fi mu ne matagul, des na tuuti.
Mujj nga ci xarañ de.
Des na ay jours.
Xarañ nga ci de.
Des na 4 fan ci sursis.
Wil Pape Ousmane.
Dañ
Kii yow yow Ismaïla Madior ñu takkal ko bracelet, Ismaïla Madior war a dóor pooj, war a julli si Yàlla.
Semaine prochaine la war a
Ismaïla Madior, vous imaginez Ismaïla Madior biir prison?
Ñoo ngi ci kii De, ñoo ngi ci kii.
Mu dugg biir prison, yaa ngi koy imaginer yow, yaa ngi koy imaginer Ismaïla Madior Biir prison, yaa ngi koy imaginer.
Loolu la waxee di. Bi ñu takkal
Kon Ismaïla Madior du sant Yàlla, julli ci yonante bi buñ ko takkalee bracelet électronique. Ismaïla Madior dañ ko tegal mandat de dépôt, moom moo tànn bracelet électronique. Lan moo tax neewul ñu yóbbu ko prison?
Non mais Ibrahima, man gëm naa ne Omar Sow bu demee day Parce que moom du waxantu, te lu mu wax da ci am preuve.
Lan moo tax?
Donc day teg dara ci loxo enquêteur yi.
Day teg dara ci table enquêteur, man loolu moom gëm naa ko.
Salma.
Man dama ko dégg dama ko lire, autant pour moi, ci publication bi mu naan la justice de Diomaye et de Sonko, je pense que noonu la ko bindee.
Diomaye la bokk.
Dictature.
Dictature, loolu yaa ngi commencé xof de. Bu fekkee déjà da nga commencé joxoñ baaraamu tuuma Diomaye ak Sonko, ça veut dire que yow xeere gi ñu lay woo nekku ci yow, parce que yow yaa wax say wax ba ngay dem ci plateau ba di wax. Est-ce que Diomaye moo la yónni ba ngay def say révélation? Sonko moo la yónni? Am problème mu révélation, am problème mu maanaam coûte que coûte rek naa teg ay tuuma ci ndoddu Diomaye, Sonko wala tey régime am bi nga xamante ne moo nekk sur place. Bi ngay wax yow, Sonko yëgu la, Diomaye yëgu la, ñu woo la convocation, nga ne la dictature de Diomaye et Sonko. Ah nag ñoom ñoo ñaaw bàjjen na dem wuy ji. Buñ ko waree tëj, tëj ko.
Te bu ñu sukkandikoo ci carte kàddu yi nga xam ne moom la Ñoom ils pensent peut-être pouvoir rendre wala rendre service à Ismaïla Madior Fall, mais dañ koy gën a dugal.
Vendredi lañ ne man man ñooñu awma ci ñoom yërmande. Bàcc rek door. Mais Ismaïla Madior Fall déjà moom dugal na boppam, yow nga ñëw gën koo dugal.
Parce que moom ci émission Voilà, nee na ci administration bi dafa am ay xaritam yoo xamante ne bu dara di yoot ci moom wala dara di waaj a ñëw ci moom, dañ koy informer. Yow nga ñëwaat wax ni ni ka
Ah, yaa ngi sosal magistrat yi. Boobu fekk na yaa ngi sosal magistrat nag moom déjà rek délit la. Nga bañ a andi preuve bi dafa nekk beneen mbir. Mooy li ma ko waxee léegi, ku ciy dem plateau doo tàggu kenn, kuñ ci plainte nga bind tàggoo, bëgg nit ñi gunge la. Nit ñi nag dañoo tal tabaski, taluñu gunge kenn.
Fi mu ne am na yu ma bëgg a wax sax, waaye damay xaar
Ñi si demoon ñëpp a ngi fekk kenn jàppale tu leen. Gis nga ñoom ñoo war a xool seen bopp, xool ci ñi leen fa jiitu.
Ñi leen di rendre visite nag.
Non, wax man ñi leen di rendre visite, wax ma ak ñoom, parce que la fañ boobu mbaam lay faral. Waaw, lu dagg moom ma lay fekki.
Boobu dem Burkina.
Waaye Ñi ñu fi jàpp tey ñu nekk ci kaso ba, gisoo kenn ku leen jàppale, gisoo kenn ku def manifestation. Déjà loolu rek ba na la servir de leçon, nga xoolaat bu baax a baax boo toogee ci plateau li ngay wax. Wax neex na de, mais wax loo xam tam kenn du la ne cam. Mais à chaque fois boo toogee yaa ngi wax loo xam ne buñ la woowee boo jooyul da ngay jéggalu. Wala nga ne waxuma woon ak lii, wala nga ne waxuma ak lii. Mag rek da nga war a am fulla ak fayda ak jom. Parce que yéen nii man dama yaakaar ci seen deret la nekk. Mënoo toog chaque fois ngay wax te li ngay wax mënoo ci andi benn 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 preuve. Bu ñu la jàppee tamit minute ay bandang bandang yi ñëw seet si la génn dem la mu fay bàyyi du la jëriñ dara. Liberté amul prix.
Donc état de démence.
Ci bëri sax dañ la dul seet si. Ñu la tëjee dañ lay fàtte benn yoon, ñaari yoon dañ lay bindal wala wax ci yow, fàtte nañ la.
Fàtte rek.
Nañ yërëm seen bopp nag te baal seen bopp.
Doy na waar.
Ah.
Waaw, le temps ci convocation Omar Sow du ñëw.
Ma ne Moom mënoon naa bàyyi ba sursis bi jeex, desoon na 4 fan. Waaye Yàlla baax.
4 fan mooy mardi lay jeex.
Waaw, mënoon naa toogaat tuuti rek. Fii ak 27 mai bii rek mu jeex. Waaye jeexagul.
Bougane gis na ko démb.
Waaw, Bougane bu fa jógee xam naa Burkina lay dem. Comme seeti na Abdou Nguer ba pare.
Dama daa am plainte bu ko xaar Dakar sax.
Waaw.
Lu muy def Burkina?
Loolu tam
Ci affaire oto yooyu ñu jaayoon te kiiwul.
Sonko Sonkolu seeti Abdou Nguer pare dem Burkina te aussi.
Day tibb tànk.
Pare naa si.
Ñoom ab bu ñoom kay ne foofu kay ñu ne Sonko dem na fa. Noo def mu bonde dem fa.
Day tibb tànk.
Boo demee ba waa zent bi jàpp la di nga xam.
Comme ñu ñëw ci.
Waaw, ça va, ça va.
Looy dee sànq ba léegi?
Kan?
Ci convocation Omar Sow bi.
Ah waaw, loolu moom lu ngeen bëgg ma wax ci da muy ji moo wax kay ne rek muy magistrat yi de ku dugg ci ñoom ah.
Te ne àjjuma.
Waaw, ku dugg ci ñoom day tuwarkàll ci kàttanu Yàlla soobee Yàlla di nga xam ne lépp dëgg la. Rek muy ji ngoone laay ree wallaay ngoone laa mënti muñ ci plateau bi rek barke Ala ko Yàlla defal jàmm, lii kenn mësu koo gis.
Soo kaana newoon na am.
Nabou Omar na dem wuy ji, un point c'est tout.
Ba pare ku ñu mës a convoqué.
Maa ngi dégg léegi ngoone naan wax dafa neex, wax a metti nag. Gis nga.
Lii tàq di fay lan la?
Gis nga maanaam li nga xamante ne Pape moo nekk à la mode fan yi muy wax, moom la nit ñi war a gën a ragal ci àdduna. Wax a metti nag Jóob, ndax booy wax soo di nit de boo xamante ne sa fonctionnement normal na, maanaam yow sa làmmiñ mu ngi wax waaye dans ta tête ça fait tit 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 na information yi day mel ni ay données informatiques, te données informatique boobu pendant que tu parles tu dois trier li nga war a wax ak li nga warta wax. Wax a metti nag, surtout wax ci kanamu micro nga xam ne bal la, mënoo koo rattrapé waat. Te Pape Ousmane nañu moytu instrument bii de ak bii nan nu moytu, parce que xam nga lu tax ñun ñi ci jàng nekk jàngat ko jàng ko sax di ko liggéey pendant des années sax on n'est pas à l'abri. Mais je vois que c'est une nouvelle tendance là d'être rapidement célèbre en étant influenceur, bëgg koo jaarale ci les méthodes journalistiques alors que maîtriser wu leen ko. Il faut faire attention à ça, surtout que yow def nga ñu yóbbu la ci yoon. Waa xanaa mënoo def ni Bah Diakhaté.
Daw.
Ana Ba?
Daw na.
Ba mu génnee la bàyyi wax.
Bàyyiwul wax de. Daa daw.
Bàyyiwul.
Dafa daw di wax.
Mu ngi daw di live.
Du moom daf Convocation, n'est-ce pas?
Mais Ba newul fii.
Merci beaucoup.
Te Ba damay bayre bu mu amoon amatu ko kon.
Mi ngi live de.
Waaw, mais live bayre bu mu amoon amatu ko de xanaa laa yaakaar, ndax di xam naa ne daal kenn ku nekk ci ñoom kaso de bu fekkente ne mel na ni mu war a mel ci yow, boo fa duggee war ngaa mën a jommale sa bopp loo fay duggaate.
Bu amee jom.
Xanaa xamoo yow retour de parquet rek ñu lay jaabante de commissariat en commissariat, loolu rek dafa metti. Ibrahima Sall ngi wax naan sànq naan guddi gu njëkk gi noo def jooy, waaye am na ñoo xamante ni guddi gu njëkk gi li dal Aliou Top mooy dal ñu bari, mooy da ngay nelaw da ngay sonn dar dar gi ñu lay dar daree commissariat commissariat fu ne nga.